Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Risalatu al-Imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, ci buntu bi di wax ci azaka, azakay alal. Mu taxawoon fa muy wax rahimahullahu taala: wala zakata ala abdin wala ala man fihi baqiyatu riqqin fi dalika kullih, fa ida uctiqa falyatanif xawlan bima yamliku min maalih. Lii di masala bu bees ci ndax ab jaam azaka war na ko. Mu ne wala zakata ala abdin, azaka warul ab jaam, ndax ab jaam moom ci jëmmi boppam alal la, sangama ko moom. Kon moom alal la, dañ koo moom, moom ci boppam. Lamu moom it moomu ko, te man mënees na ko waxee noonu, la mu am ci alal it moomu ko. Wala zakata ala abdin, kon azaka warul ab jaam, wala ala man fihi baqiyatu riqin, wala sax koo xam ne am na lenn lu des ci moom ci ak njaam, maanaam koo xam ne dafa bëgg gore ci ak njaam, am lu muy fay, ñu tuddee mukaatab. Mukaatab mooy mu dëppoo ak sangam, sang bi ne ko ba ma joxee nangam ci alal nga jot sa bopp, nga moom sa bopp, nga gore. Loolu ñu déggoo ko ci ab weer bu nekk lii ngay joxe leen, weer bu nekk lii ngay joxe, maanaam weer boo xam ne joxe na rek am na lu gore ci moom ba keroog loola di jeex. Waaye même bu desoon benn dërëm, ak njaam des na ci moom, comme ne ko beneen asar ba waxee: fa huwa abdun ma baqiya alayhi dirham. Kon mu ne wala ala man fihi baqiyatu riqin, képp nga xam ne ni am na lenn lu des ci yow ci ak njaam, ba léegi azaka waru la. Dalika kulli. Mu ne fa ida uctiqa, buñ demee nag ba gorel ko, bu gore, falyatanif xawlan bima yamliku min maali, bu fekkee am na alal yu mata génne azaka, foofa lay tàmbalee waññi at, waññi at mu bees. Maanaam jamono ya muy nekk jaam kenn du ko wàññi, waaye jamono jamu gore lañu commencé wàññi, ndéem mi ngeeg alal joo xam ne mat naa génne azaka. Mu ne wala zakata ala ahadin fi abdihi wa xaadimihi wa farasihi wa daarihi, wala fi ma yuttaxadu lilqinyati min arribaaci walcuruudi, wala fi ma yuttaxadu lillibaasi min alxali. Tuxu ci meneen masala te ñu junjoon ko ci alal yi nga xam ne azaka ci lay war, ne azaka du alal yépp lay war, dafa am ay alal yoo xam ne ci yooyu la sharia rëdd ne ci la azaka di génn, muy ñeent comme niñ ko waxee woon. Ñu tuddee alxarf. Alxarf mooy mbay mi, lépp luy génne ci suuf ci mbay, azaka da ci war. Ñu tuddee an naqdaan, naqdaan di aldahab wal fidda, or ak argent, azaka da ci war. Ak li ñuy tuddee bahimatul an'am, muy jur gi, moo xam gëléem la mbaa nag mbaa gàtt yi, xar ak bëy, azaka da ci war.
Ak li ñuy tuddee urudu tijaara, te ñu ñoo ko ci dars bi weesu. Urudu tijaara mooy même mbir yi nga xam ne sax azaka waru ci, waaye boroomam da ci commerce, da ci commerce, doo commerce ay oto wala ngay commerce ci suuf ak yu demee noonu. Du jëmmi yooya la azaka waru, waaye ci commerce boobu muy commerce, alal jooju muy am ci loola, ci la azaka di war. Léegi nag fii mu ne wala zakata ala ahadin fi abdihi, azaka warul kenn ci jaam ya mu am. Bu amee jaam, bu doon 100 jaam la am wala 1000 jaam, azaka waru ko ci. Du ne at mu jot damay génne nangami jaam ñu di azaka, déedéet. Wa xaadimihi, wala ay liggéeykat ñoo xam ne dañ koy liggéeyal. Wa farasihi, wala ay fas, mu am ay fas, bu doon 1000 fas la it azaka waru ci. Wa daarihi, wala këram, du ne kër gi at mu jot faaw ñu génne ko azaka. Wala fi ma yuttaxadu lil qinyati, ak lépp loo xam ne rek dees na ko jàppee, maanaam di ko jëfandikoo, loo xam ne dëkkuwaay la wala jëfandikukaay la, min arribaa, moo xam ay kër la wala urud wala matériel yi ñuy jëfandikoo, loola azaka waru si. Wala fi ma yuttaxadu lil libaasi, ak lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ak colka, yére ak ay takkaay, min al xal yi, yooyu yëpp azaka waru si. Xadis Abu Hurayra ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: laysa ala al-muslimi fi abdihi wala farasihi sadaqa. Laysa ala al-muslimi, maanaam warul ab jullit, du loo xam ne lu war la ci moom, fi abdihi, ci ab jaamam wala ay jaamam yu mu yor, wala farasihi, wala fas, sadaqa, muy azaka. Wax naa leen bokk na ci ay turam ñu koy tuddee sadaqa, azaka. Kon nee na azaka waru ko ci yooya. Mu ne wa man waritha ardan aw wuhiba lahu aw rafa'a min ardihi zar'an fa zakkaahu fala zakata alayhi fi shay'in min dhalika hatta yubaa'a wa yastaqbila bihi hawlan min yawmi yaqbidu thamanahu. Mu ne wa man waritha, képp ku donn, képp ku donn loo xam ne dafa tuxu jóge ci keneen yegg si say loxo ci ak ndono, ardan mooy yi ñu waxoon ci urud, ci matériel yi, aw wuhiba lahu, wala ñu may ko ko, alal jooja dafa tuxu jóge ci keneen yegg si loxam, waaye ci loo xam ne dañ ko ko may, aw rafaa min ardihi zar'an, wala ñu génne si loo xam ne suufam la, am mbay moo xam ne azaka da si war, fekk mbay mooma biñ koy moom avant mu yegsi si moom, suuf soosa wala mbay mooma jotoon nañ cee génne azaka, loolu mooy fa zakkaahu fala zakata alayhi fi shay'in min dhalik. Yooyu yëpp alal jooju tuxu jóge ci keneen ñëw ci moom, azaka waru ko si xatta yubaa wa yastaqbila bihi xawlan min yawmi yaqbidu thamanahu. Mooy lañ ko nañ waxe woon ci ngir Imam Malik ne saa su ne ci lu mel nii daf lay wax ne da ngay tàmbaliwaat wàññi bu bees, maanaam bu dee urud yi la, fekk jaayu ko ne la woon doo commencé sax wàññi. Te kii comme lii dafa tuxu jóge ci keneen ñëw ci loxoom, mu ne azaka waru ko ci lu dul bu dee lu muy jaay la, mu commencé di ko jaay, di ci jaay ko jënd, mu commencé tamit wàññi ci jamono jooja xawlan, maanaam at moo xam ne daf koy tàmbali ci bis booba, min yawmi yaqbidu thamanahu, ci bis ba mu tàmbalee jël, ba mu tàmbalee am di njëg loola, mu commencé di ci jaay, di ci jënd. Loolu la bëgg a wax foofu. Mu teg ci ne wa fi ma yaxruju min almaadini min dahabin aw fidda azzakaatu.
Ida balaga wazna 20 dinaran aw xamsa awaaqin fiddatan, fa fi dalika rubu al-ushri yawma xurujihi. Mu tuxu ci meneen masala bi ñuy tuddee almaadin, di benn bi mooy singulier bi, ñu ne ko almaadin di jama bi, junjoon ko. Almaadin mooy lépp luy génne ci biir suuf, lu dul mbay mi, lu dul gàncax geeg mbay mi, waaye loo xam ne dees na ko génne ci biir suuf te bokkul ak suuf, lu ñu tuddee jins, moo xam ay weñ la wala përëm wala sax pétrole, ci maadin yi la bokk, wala lépp loo xam ne lu am valeur la, nit ñi di ko jëriñoo, mu di ak koom gu ñuy génne ci biir suuf, loolu mooy almaadin. Léegi maadin, même xaalis ak or ci maadin yi la bokk. Boroom xam-xam yi dañoo wuute ci génne ci azaka. Boroom xam-xam yi dañoo wuute ci génne ci azaka. Al imam Malik rahimahullah ak al imam Shafii rahimahullah, ñoom li ñu gis mooy ne ci jëmmi maadin yi, or ak xaalis kese lañ ciy génne azaka, aldahab wal fidda. Moo tax borom téere bi ne la fii: wa fi ma yaxruju min al maadini, lépp loo xam ne dafay génn ci biir suuf ci maadin, min dahab, bu fekkee or la, aw fidda wala argent, bu boobaa azakaatu, boobu azaka war na si kañ? Ida balaga wazna 20 dinaran, bu fekkee or la mu toll ci 20 dinaar, nañ ko waxee woon 20 dinar, ñu waxoon na la ci natti jamono muy tolloog ci yenn borom xam-xam 85 grammes ci or. Aw xamsa awaaqin, bu fekkee argent la mu toll ci xamsa awaaq, te ñu waxoon la ko, mooy mi'ata dirham, uqiya 40 dirham la benn bi, xamsa awaaq di 5 uqiya, mooy tolloog 200 dirham ci dërëm yi nga xam ne xaalis la ci jamono yooyu. Loolu di tolloog kazalika 595 grammes ci argent, 595 grammes. Mu ne bu fekkee or bi nga génnee ci biir suuf ak xaalis toll na fii, azaka de si génn rubul ushri, li ñu tuddee rubul ushri, dañu waxoon ko 2,5%. Waaye fii nee na la yawma xurujihi. Lan moo tax mu indiwaat ko fii? Fële lañ waxoon ci azaka yi or ak xaalis, ci or boo xam ne yow danga koo yor ak xaalis di ko jëfandikoo wala nga booba, lu ëpp si borom xam-xam yi dañ ci chartal li ñu tuddee xawalaanul xawl, mooy at mi fekkaat ko fi. Fii nag bi mu ne maadin, lim ci jublu or boo xam ne ak xaalis boo xam ne yow danga doon gas suuf si bayam si, kooka mu ne la doo si xaar at mi di ko, maanaam kenn du chartante xawalaanul xawl. Moo tax mu ne la fii yawma xuruji, ci bis ba nga ko génnee ci biir suuf mu tollu ci nisaab, dañ ciy génne azaka rubul ushr. Leer na. Waaye ñu delluwaat ci la ma waxoon sànq, al imam Malik rahimahullahu taala ak imam Shafii, ñoom dañoo gis ne lépp luy génnee ci biir suuf, or ak xaalis kese lañ ci génnee azaka. Nga dem ci alxanabila, muy madhab al imam Ahmad rahimahullahu taala, dañuy wax ne tajibu zakatu fi kulli anwaai almaadin. Ba demee ci ngiru al imam Ahmad rahimahullahu taala, dañ naan la azaka dafay war ci mboolem maadin yi, lépp luy génnee ci biir suuf, moo xam fer la wala përëm la, nuxaas, wala or la wala xaalis la wala pétrole la wala lu mënti doon, azaka des ci war. Ba demee ci Abu Xanifa, ngiru al imam Abu Xanifa rahimahullahu taala, Mu ne li ci war ci azaka ci maadin yi mooy ma kaana muntabian, lépp loo xam ne lu ñuy togg la, lu ñuy togg di ci defar leneen, comme li ñu leen waxtaan sànq ci weñ wala aluminium wala or wala xaalis, yëpp dañ koy togg di ci defar yeneeni mbir. Bu dee loo xam ne duñ ko togg, nee nañ azaka waru ci ñoom al ahnaaf. Kon ñu gis ne ngir gi ci gën a yaatu mooy ngiru al imam Ahmad, moom dana la lépp luy génne ci biir suuf rek azaka da ci war. Ngir gi ci gën a xat mooy ngir imam Malik ak Shafii, ñoom dañ koo tënk rek ci or ak xaalis kese la azaka di war ci liy génn ci biir suuf. Nit ki maanaam doon gas ci biir suuf si, mbaa nga jënd fii sa benn terrain doon ko tabax di gas fondement, Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal la foofu xéewal, nga am fa ni ñu koy tuddee sax jamaa, nga gis fa jamaa. Bu dee ci ngir Maalik azaka waru la ci jamaa jooju ak Shafii, waaye ci ngir imam Ahmad jamaa boobu azaka da ci war. Kon loolu la jublu ci almaadin. Almaadin mu ne wa kadalika ma yaxruju ba'da dalika muttasilan bihi. Mu ne dana la woon sànq yaa ngi ciy génne azaka ci bis ba nga xamee ne jot nga ci loolu, waaye lépp lu si topp ne na après. Wa kadalika ma yaxruju, lépp luy génn après, muttasilan bihi, maanaam loolu moo doon cosaan bi, am na leneen lu si topp. Wa in qalla, ak lu mu néew néew néew, xam nga dana la lee mooy nisaab bi, bu xasee ba man nisaab, leneen lu si topp rek danga si génne azaka, danga si génne 2,5% ak lu mu néew néew. Mu ne wa in inqataa nayluhu bi yadihi, bu demee nag ba source booba dagg jeex na, maanaam la doon génn foofu jeex na, bañ jàpp ne jeex na, loolu mooy wa in inqataa nayluhu bi yadihi, moom ci jëfam moom lam doon gas foofu ak lam doon def. Wabtudia gayruhu, keneen ñëw moom tombeeg leneen wala beneen façon génn fa, lam yuxrij shay'an xatta yabluga ma fihi zaka. Bu fekkee dafa tàmbaliwaate génn, nee na du ci génne azaka xanaa mu mataat nisaab, xanaa mu mataat nisaab. Maanaam bu fekkoon rupture daf see am, mel ni li toppul cosaan bu njëkk ba, bu boobaa day tàmbaliwaat ndax mat na nisaab am déet. Bu matul nisaab azaka war ci. Mais bu fekkee nag amul benn rupture, waaye day topp cosaan bu njëkk ba, chaque jour mu am lu mu gis, di yenn saa yi mu gis quelques grammes, yenn saa yi mu am ay kilo, léegi day xool rek, comme xësoon na mat nisaab, nee na comme daggul benn yoon, lu génn rek da ciy génn azaka. Mu tuxu ci meneen masala, xaw a génn ci azaka. Léegi génn nañ ci azaka, ñu dugg ci li ñu tuddee aljizya, ndax loolu la buntaloon bi ñu waxee bi mu ne baabun fi zakati al ayni wal xarth wal maashiya wa ma yaxruju min al maadini wa dikri al jizya. Loolu buntaloon na ko. Te buntu bi dina fa wax ci azaka ak lépp lu génne ci biir suuf ci ay maadin, waaye dina wax ci li ñu tuddee al jizya, te mooy impôt. Impôt bi nga xam ne lislaam, Yàlla subhanahu wa taala yoonal na ko ñu koy jël ci ñu dul jullit ñi. Mu ne wa tuxadu al jizyatu min rijali ahli dimmati al ahrar. Ci ñan la ñuy jël l'impôt? Mooy góori ahlu dimma. Ahlu dimma mooy yéefar yi nga xam ne accord dafa dox seen digganteeg jullit ñi. Gor yi ci ñoom, du ab jaam, du jigéen ñi, waaye seen góor yi nekk ay gor, dañuy jël ci ñoom jizya, dañuy jël ci ñoom impôt. Ahlu dimma, comme nañ ko waxee te jujoon ko fi keroog, borom bi tabaraka wa taala bi mu yoonalee aljihaad ak alqitaal, muy jàmmarloo ak yéefar yi, waxoon nañ la ne duñu ñëw rek songu leen, waaye Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da leen daan gaaral lislaam. Bu ñu tuubee dugg ci lislaam, jàmm na ñooy, ñu mel ni jullit ñi, maanaam ñu yem ak jullit ñi àq. Bu ñu nanguwul loolu, ñu fay lempo, di fay lempo, duñu xeex ak ñoom, kóllëre dox suñu diggante. Loolu moo tax ñu tuddee ko zimma, ahlu zimma, maanaam ñu fasante, signé ay accord, jàmm dox suñu diggante, waaye dañuy fay lempo. Bu loola amul nag, ñu lànk ko, bu boobaa ci la xare di am. Loolu Borom bi tabaraka wa taala, te mooy jël lempo ci ñoom, Borom bi tabaraka wa taala moo ko wax ci Alquran, mu wax ne: qaatilu alladina la yuminuuna billah wala bil yawmi al axir wala yuxarrimuuna ma xarrama allahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diina alxaqi min alladina utu alkitab xatta yuctu aljizyata an yadin wa hum saagiruun. Borom bi tabaraka wa taala bi mu digalee jullit ñi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen: qaatilu alladina la yuminuuna billah, na ngeen xare, ngeen jàmmarloo ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, wala bil yawmil axir, gëmuñu alaxira, wala yuxarrimuuna ma xarrama allahu wa rasuluhu, duñu araamal li Yàlla araamal akub yenenteem, wala yadiinuuna diina alxaqi, duñu diine woo diine dëgg jii di lislaam. Waaye ci biir mboolem yéefar yi, ñi ci Yàlla seppi ne ci ñoom rekk lañuy jël jizya, ñoom rek lañ koy nangul, mooy min alladina utul kitaaba, ci waa ahlu kitaab. Bu fekkee ci waa ahlu kitaab lañ bokk, di juif yi ak chrétiens yi, ñoom ci waa ahlu kitaab lañ, dañoo amooni téere. Yenente Yàlla yónni woon ci ñoom da leen a joxoon téere, moo tax ñu leen tudde ahlul kitaab. Muusa, Yàlla subhanahu wa taala joxoon ko at-Tawra, Isa alayhi salaam, Yàlla joxoon ko al Injil. Ñu mooy ahlul kitaab. Yàlla ne nañu jël ci ñoom, min alladina utul kitaaba, nañu xareek ñoom ba fileeg ñu nangoo joxe jizya, xatta yutul jizyata an yadin wa hum sagiruun, ñu ànd ak suufe, maanaam lislaam leen di féete kaw, ñu nangoo joxe lempo, bu dul lool rek xare day am. Kon digle gi mu digle xare ci tàmbalik laaye ji, comme ni ma waxee, dafay fekk ñu bañ a joxe jizya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ay xarem, kadalik bu doon yabal saxaaba yi, ci ñett yooyu la leen di yabal. Buñ demee, nañ leen gaaral lislaam, du ñëw rek dal seen kaw. Ñee nañ leen gaaral lislaam, wax leen li Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla moom moom suufam si, te moo bëgg ñu jaamu ko suuf si, fitna bañ a am ci kaw suuf, muy ashirk. Buñ ko nangoo, jàmm ne ñooy, buñ ko nanguwul, ñu nangoo fay jizya, kadalika duñ dal seen kaw, ñu nangoo joxe loolu. Jizya boobu lay wax fii ne ñi te ñiñ koy jël ci ñoom mooy góor ñi ak gor yi, albalighin, ñi majeur, ñi majeur ci ñoom. Mu ne wala tuxadu min nisaihim, lemp duñ ko jël ci seen jigéen ñi, wa sibyaanihim, ak xale yi, wa abidihim, ak seen jaam yi, ñoom ñëpp lemp waru leen. Wa tuxadu min almajuus, des na ko jël tamit ci ñi ñuy tudde almajuus, ñu dolli ko ci waa ahlul kitaab. Almajuus mooy jaamukatu sawara yi, ñi daan jaamu sawara ñooy almajuus. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ñoom it ne sunnu fihim sunnata ahlil kitaab, na ngeen jëflanteeg ñoom, jaar ak ñoom ci ni ngeen di jëflanteeg waa ahlul kitaab, muy majuus yi. Kadalik Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na lempo ci majuusi Hajar, majuus ya dëkkoon Hajar. Hajar tey mooy fi ñu tuddee almantiqa sharqiya, foofu la féete ci Arabie Saoudite, mooy penku almantiqa sharqiya, mooy penku Madina, boo jëmee boor yi ad Dammam, boor yooyu. Hajar mel ni kuy dem Bahrain, Bahrain. Foofu la Hajar nekkoon. Majuus ya fa nekkoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ci ñoom lempo. Xadis baa ngi ci al-Buxaari. Moo tax Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee ci jamonoom, fekk xadis bi gisu ko woon, dégg ko woon, mu dajale saxaaba yi, laaj leen waa nu ñuy def ak majuus yi. Am ci ñoom ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax ci ñoom: sunnu bihim sunnata ahlil kitab, wa kadalika anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam axada aljizyata min majuusi Hajar. Kon ñu gis ne kon yahud yeeg nasaraan yi ak majuus kese la ñuy nangul jizya, maanaam ñu dul ñoom ci yéefar yi, comme abadatul awthan, muy jaamukatu xërëm yi nga xam ne ñoom amuñu téere, amuñu ab yenente, ak ate yeeg ñeneen ñoo xam ne yëpp diinuñu diine yi nii, deesul jël jizya ci ñoom. Ñoom lenn rek lañ leen di nangul ci lislaam: imma al islaam, ñu tuub dugg ci lislaam, mbaa lan, mbaa alqitaal, mbaa jàmmarlo. Wala Yàlla subhanahu wa taala rëdd soo digganteeg ñoom. Mu ne kon ñii ci ñii la ñuy jël jizya. Wa min nasara al arab, ak nasaraan yi nga xam ne ay arab lañ, kazalik dañuy jël ci ñoom jizya. Chrétiens yi nga xam ne ay arab lañ, arab yi am nañu ay chrétien, arab yi am nañu ay chrétien, du ko ni ko ñenn ñi yàqee, ko ñenn ñi yaakaare. Gisee arab rek jàpp ne kii moom ab jullit la. Arab yi am na du ñuy jullit. Kon wal jizyatu ala ahli dahabi arbaatu dananir. Léegi ñaata la ñuy jël ci ñoom lempo at mu jot? At mu jot ñaata la ñuy jël ci ñoom lempo? Loolu lay bëgg a wax fii. Mu ne wal jizyatu ala ahli dahabi arbaatu dananir. Ci ñi nga xam ne ci ñoom dahab la ñuy jëfandikoo, seen xaalis dinaar la, seen xaalis or la, muy dinaar, 4 dinaar at mu jot. Képp ku majeur, 4 dinaar ngay joxe. Képp ku majeur di gor, doo jigéen, 4 dinaar la ñuy jël ci yow at mu jot. Wa 40 dirhaman ala ahli lwariq, ak 40 dirham bu fekkee dirham la ñuy jëfandikoo, muy xaalis, argent, hein. Bu dee dërëm la ñuy jëfandikoo, 40 dirham la ñuy jël ci ku nekk, ci képp ku majeur. Loolu la Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu farataaloon ci ñoom. Lii nag boo ko nattalee comme nañu weesu woon ci nattukaay yu bees yi nii, arbaatu dananir, 4 dinaar presque, kon mooy toll ci ay 17 grammes or, 17 grammes or. Bu fekkee argent bi la, arbauna dirham mooy tolloog xawaale 119 grammes at mu jot, luy tolloog 119 grammes. Ndax li tax ñuy wax lool, nit ñi léegi jëflantewuñoo léegi xaalis yi comme bu njëkk, waaye léegi dafa am yeneen yu ko remplacer, donte dafay am garantie comme loolu, waaye dañuy xool li mu tollool. Par exemple, awraq yi ñuy jëfandikoo, kayit yi nii, xam ne bu njëkk amul woon, dafa am lu muy tollool. Bu ñu la nee léegi 4 dinar, dinar bu njëkk mooy tolloog léegi presque, maanaam 4 dinar yooyu mooy tolloog ñu ne la 17 grammes. Nga xool 17 grammes or lu muy jar, nga multiplier ko par 17. Bu boobaa ci xaalis yi ñuy jëfandikoo ci ngay mën a xam bu dee CFA ñaata la, bu dee euro ñaata la, bu dee dollar ñaata la. Kadalika noonu la ci dirham. Bu fekkee argent la, ñu ne la 119 grammes, nga jéem a xam gramme argent ñaata la. Boo ko multiplier par 119, mu jox la njëg li. Bu fekkee ci CFA la, lii la; bu fekkee ci euro la, lii la; bu fekkee ci yeneen xaalis la, lii la. Mu ne wa yuxaffafu anil faqir, way ñàkk yi ci ñoom des na leen woyafalal, comme ni ko Omar daan defee. Omar lemp yam daan jël ci waa Yemen bokkul ak ba léegi yam daan jël ci waa Sham. Ba ñu laaj ko, mu ne leen Ndax ñii dañoo ñàkk, ñële dañoo woomal. Kon même bu fekkee ne lii, par exemple, ñu ne la 4 dinar la ñuy jël ci, bu fekkee ñi jëfandikoo dinar la, wala 40 dirham ñi jëfandikoo dirham, ñi ñàkk ñi ci ñoom mën nañ koo woyofal ba léegi. Loolu mi ngi dellu ci waliyil amr, ki jiite jullit ñi, ci moom lay dellu. Mu ne wa yuxadu mimman tajara minhum min ufuqin ila ufuq ushru thamani ma yabiicuunahu wa in ixtalafu fi sanati miraaran. Maanaam ñoom ñi nga xam ne duñ ay jullit di dugg ci réewi jullit ñi di commerce, jënd ak jaay, kadalika am na leneen lu ñuy jël ci ñoom lu dul lempo yi ba léegi. Lii mooy bu fekkee moom commerçant la di dugg ko génn ci réew mi, loolu la jublu ci wa yuxadu mimman tajara minhum, nga xam ne ñooy def tijaara ci ñoom, di jënd ak jaay, min ufuqin ila ufuq, ufuq di jóge ci barab di dem feneen, di wër, di génn ko dugg, di voyage, dugg ci réew yi jullit ñi. Ñaata la ñuy jël ci ñoom ci seen commerce boobu? Ushru thamani ma yabi'unahu, dixième, benn dixième la ñuy jël ci njëg lu nekk, maanaam lu ñuy jaay lu nekk dixième ba la ñuy jël. Wa in ixtalafu fi sanati miraaran, même bu fekkee ci at mi dugg nañoo génn ay yoon yoon, saa suñ ñëwee rek joxe dixième, buñ demaatee, saa suñu ñëwaatee duggaat ci réewu jullit ñi joxewaat dixième. Loolu kon bokkul ak dixième yi nga xam ne at ba at la. Mu ne wa in xamalu taama xaasatan ila makkata wal madina xaasa uxida minhum nisfu al-ushri min thamanihi. Bu fekkee ne nag Makka la ak Madina, maanaam ñoom yéefar yi seen njënd ak seenum njaay dañ ko yóbbu Makka ak Madina, bu boobaa duñ jël ci ñoom dixième foofa. Foofa nisful ushri lañuy jël ci ñoom, mooy dixième bi boo ko xaajee, gën leen koo woyofal. Ndax lan li tax ñu defoon loola? Ngir ñu sawara di yóbbu foofee ca Madina ak Makka lii di taam, ñu tuddee taam, te bu jëkk nit ñi, maanaam moo xam pepp la, moo xam lu mu doon, moom la tuddee taam, di sawar pour dem foofa, nga xam ne du fa manqué, du fa mës a manqué, ndax boo ko diisalee ci ñoom ñu daw. Kon bu fekkee Makka la ak Madina la, ñu gën ko woyofal ci ñoom. Nit nag mën naa laaj wax ndax yéefar yi dañuy dugg foofu, bu fay dem di jënd ka jaay, ba ñuy jël ci ñoom nisful ushr. Maanaam du question ne, maanaam du darura ne faw ñu dugg fa ñu tere, mën nañ faa bañ a yegg. Ndax Makka dafa am xaram, Madina dafa am xaram, xaram boobu dafa am ay xuduud, donte ne Makka ba léegi sax bokkul ak Madina ci atte duggug yéefar ci biir Makka, mooy xaram bi ak Madina bokkuñu atte ba léegi, ci lu ëpp ci borom xam, ci li gën a wér. Borom bi tabaraka wa taala bi mu teree ne mushrikuun yi, innama almushrikuuna najas fala yaqrabu almasjid alxarama ba'da aamihim hada, ne ñoom yéefari ay sobe lañ, bis ni ki tey bu ñu jegeeti almasjid alxaram. Loolu mi nga am woon kañ? Bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee Màkka, génn fa mboolem luy ay xërëm ak i yooya, ci lañ teree ab yéefar léegi dootul dugg foofu ci xaram bi. Waaye xaramu almadina, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkkaam yeew na fa ab yéefar muy Thumaama Ibnu Uthal, yeew na ko foofu ay fan ci biir jàkka ji. Bis bu ne mu xëy ñëw seet si ko, ñu indil ko lekk, indil ko naan, ñu gaaral ko lislaam, mu lànk ne dugg ci lislaam.
Ba ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeewee, bàyyi ko, ne ko demal. Te moom moo doon njiitu fi ñu tuddee Yamaama, moo doon seen buur. Yamaama tamit ay tey boori Riyaad, Riyaad moom mooy Yamaama. Bi mu génnee dox tuuti, dafa dox tuuti rek, soriwul, dem ci benn kii foofu daal di sangu, ñëw ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, daal di dugg ci lislaam. Ku mooy Thumaama Ibnu Uthaal. Ba ni mu demee ci aw nitam, nga xam ne dañoo siiwoon ci gàncax ak mbay ak pepp, daan jóge foofu di dem Màkka. Mu waatal leen ne dara dootu fa jógee ci di dem Màkka ci yéefar yi, feek bàyyiwuñu lor gi ñu lor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy Sumaama. Kon takk boobu mu ko takkoon ci jàkka ji, borom si lañ wax ne kon dafay wane ne Madina ba léegi bokkul ak Makka àtte ci xaram bi. Waaye ànd ak loolu lépp, li ñu waxoon sànq, fuqahaa buñ ne buñ demee foofu di jënd ak jaay, ñoom yéefar yi, tekkiwul ne bi darura dañoo war a dugg ci xaramu Makka wala xaramu Madina, déedéet. Ba jamono ji ñuy wax nii sax, bu fekkee dañ leen a soxla ci dara, ci liggéey foofu par exemple, am na liggéey yoo xam ne war nañ ko fa taxawe. Bu dee Madina la, am na foo xam ne ñoom foofu la ñuy camper, foofu la ñuy nekk, def fa seen lépp, duñ dugg ci biir fi ñu tuddee xududul xaram. Kadalika bu dee Makka am na foo xam foofu la ñuy yem, waaye duñ dugg fi nga xam ne mooy xaramu Makka. Mu ne kon bu boobaa nisful ushr la ñuy jël si ñoom, bu dee Madina la ak Makka. Wa yuxadu min tijaari alxarbiyin al ushra illa an yanzilu ala akthara min dalik. Bu fekkee yeneen yéefar yi nga xam ne nag xare dafa dox seen digganteeg jullit yi, ñoom ushr la ñuy jël si ñoom, comme ñële muy dixième. Illa an yanzilu ala akthara min dalika, lu dul comme ni ma koy xawoon di walil amr déggoo wala wax loo xam ne gën naa néew loolu ngir maslaha, bu boobaa dagan na. Mu jeexale meneen masala mi tuddee arrikaaz. Mu ne wa fi rikaazi wa huwa dafnu aw difnu aljahiliya alxumus ala man asaabahu. Li ñu tuddee arrikaaz, arrikaaz te mu xamle ko fii ne wa huwa dafnu aljahiliya, mooy suulu jamonoy ceddo, suulu ceddo yi. Par exemple, ni mu ko misaale sànq, boo jëndoon fii benn mètre carré, maanaam sax mètre carré suuf daal, war koo tabax ay mètre carré, ngay gas di gas di gas, wala ngay gas sax ab teen ba yem ci mbànn moo xam ne ci jamonoy ceddo yi lañ ko suuloon foofu, ay wurus nekk fa, ay gànjar, maanaam lu am valeur nekk ci biir. Loolu lañ tuddee rikaz. Rikaz mooy difnul jaahiliya. Daa yeesaay bu leen noonu wala dara kii waan daan nañ suul dem. Loola bu ci nit yamee, ab jullit bu yamee ci lu mel noona, lan mooy àtteem? Loolu mooy nee na la sawar mooy alxumus, cinquième ba lay génne, cinquième ba lay génne muy azaka, li ci des moo ko moom. Hadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu tam ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa fi rikaazi alxumus, wa fi rikaazi alxumus. Suul yooya ku si tombe, waaye nag mu nekk suulu ceddo, du suulu maanaam nga ñëw fekk Xuseyn moo ko suuloon yàggul dara, nga ne lii rikaaz la. Suulu ceddo la, maanaam nga tombe si Yonent bi solo ne alxumus moo si war. Alxumus mooy cinquième ba ngay génne, mooy azaka, li si des yow yaa ko moom, li si des yow yaa ko moom. Hada alxadis muttafaqun alayhi inda albuxaari ak Muslim. Moo tax mu ne ala man asaabahu, ki si tombe, ki nga xam ne moo tombe ci loola, même bu dul sax foo xam ne këram la, mu doon ci àll bi la doon gas ba tombe si, wërsëgam lakk ko wërsëgam la si génne xumus, li si des moo ko moom. Naam.
Idan hada ma taallaqa bi hada al baab, comme ni ñu ko waxe woon nii, lii la buntaloon ci bunt bi. Gannaaw gi dina ñëw ci ak yaatal ci azakay jur gi, muy almachiya di bahimatul an'am, moo xam xar la wala nag la wala gëléem, su nekk lan moo ci war ci gannaaw buntu bi, buntu booba la say teg. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.